Bismillahi walhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ridwanullahi taala ajmain. Al ixwatul kiram fi kulli makan, siyama fi retrouvailles lycée Val, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen tatagal, di leen ndokkeel ci li ñu Yàlla baaxee ñu fekkee waat semaine gannaaw bu nga xamante ni séparé wu nañ. Di tàmbalee rek ci njàngaleem Cheikhul Xadim Cheikh Ahmad Bamba Mbakke, yal na Yàlla fayal ñu ko. Fa man araada al qurba min mawlaahu falyaqra il qur'ana la yansaahu. Qultu fa man yurid rida rahmani fal yusbitan tadabbur al quran. Keroog ñu ngi nekkoon ak yéen ci li ñuy wax tadabbur. Tadabbur nag li ñu ci dugaloon mooy ubbi xel yi nga xamante ni jombul dañuy muuru ci biir ixtiwaa bi, mooy confinement bi. Te ñun dañ bëgg suñu confinement nekk ixtiwaa taamulin wa tafakkurin wala ixtiwaa nawmin wa subaat. Bëgg nañ daal ci suñu biir confinement, comme professeur moo ñu notagum, ñu jëfandikoo ko di xalaat, di càmbar, di méditer, waaye buñ dugg mukk def ko lépp muy ay nelaw ak hibernation. Ci loolu lañ jëloon téere bii di Masaalikul Jinaan. Ma fàttali ne nag téere bi biñ ko bindee ak léegi mu ngi nekk 140 at. Philosophie téere boobu moom moo indi jumaa ji ñuy wax ne ñu tuddee Masaalikul Jinaan. Waaw, jumaa ji ci liñ ko tabaxee, lu mu bon bon, lu mu néew néew néew, mat na 20 milliards. Ci Afrique yépp gisagoo fi projet boo nga xamante ni 20 milliards la, lu dul dem nañ yalwaani naar yi wala dem nañ yalwaani tubaab yi. Gisaguñ fi daal lu taxaw loo xamante ni 20 milliards moo ko tabaxal, ñu ne réew sàngam moo góorgóorlul boppam, te FMI dugg ci, Banque mondiale dugg ci, ñoo ñuy wax institution de Bretton Woods. Kon kay philosophie bi indi jumaa ji te nga xamante ni kenn tàllalul Yàlla loxo bitim réew, buñ ci jàppee dëgg-dëgg war nañ mën a dem ñun Afrique. Waaw, mooy li professeur doon wax rek ne Afrique dafa bëgg ñu yeewu. Tey incha allah ñi ngi dugg ci ak Sëñ Tuba naka la ñuy jàngee alxuraan. Ma fàttali na, demal yow mi yore version bi ma yore, page 78, fadlun aw faslun fi tilaawa ma yataallaq biha, lecture du Coran et questions relatives. Ñu tàmbalee ci vers 537, mu ne: wa kullu wasfin fihi madxu rabbina ibada tasif bihi wastahjina kulla sifatin qad naha al ibada anha wa janibha taxu rachada, fa innahu subhanahu ma anzala illa li taamala bihi fastamila, wa faddalu qillataha bil fahmi min kasratiha bi gayri fahmin istain. Cheikh Ahmad Bamba mu ngi ñu jàngal, mu ne bépp melo bu baax bu nga xamante ne Yàlla ci biir alxuraan mu ngi koy tagg, fexeel ba am ko, waaye nga góorgóorlu ci lépp lu nga xamante mu ngi koy teru ci jikko nga bàyyi ko. Mooy la ñu waxoon keroog ci laa tahzan at taxalli wa taxalli, ndaxte kat Yàlla subhaanahu wa taala wàccewul alxuraan lu dul rek ñu jëfee ko. Waaye sax mu ne am na ñoo xamante ni nee nañ ki nga xamante ni deful tadabbur amul fay. Ñeneen ñi ne déedéet, am na fay, waaye moom daal mu ngi lay jàppal ne xilaaf bi daal mooy ñàkk a jàng alxuraan. Loolu la nga war a éviter. Wa qiila inna gayra zi tadabburin laysa lahu ajrun lada zil qadri, wa qiila bil aksi walakin al xilaaf fi gayri zi taallumin bila xilaaf. Wa naqalu an waladil Abbas alayhima ridwanu rabbi nnaas tafdila rak'atayni bi ixtisaad maa tafakkurika bil fuaad. Bu ñëwee ci teggin yi ñuy jàngee alxuraan nag, mu ne mu ngi la koy teglanteel nii. Bu njëkk bi, na nga fexe ba def ñaari rakka. Yow miy waaj, yow miy pare pour jàng alxuraan, na nga waajal sa bopp ba def ñaari rakka, ndaxte jàng alxuraan dafa am ay aadaab, mooy ay règle. Nga fexe bay laabal sa yaram ak bërëb bi nga koy jàngee. Na nga fexe ba soccu, waaye na nga fexe ba jublu xibla. Waaye booy jàng, boo ñëwee ba jël téere bi nag, na nga boo ko mënee na nga ko fóon, waaye nga wàcce sa bopp, sa bopp bi na nga ko wàcce. Ngir lan? Ngir toroxlu, parce que du n'importe quel livre. Waaye itam booy jàng na ngay def tafxim, na ngay articuler, ànd ak lan? Yéene. Bul ko jàng rek bir riya. Wa an yurida wajha zil jalal bihi bila riyan wa naylil maal. Bul jàng mukk ndax neex nga baat Ngir nga koy def pour tiitaru wala ñu gis la wala ñu jox la xaalis, déedéet. Wa an yakuna zaata adbin maan qur'ani rabbihi kama qad waqaa mustahdiran fi zihni annahu xadar munajiyal mawla wa yatlu ma satar wal yaku qaari an kaman yara subhanahu laysa lana siwa. Nga yéene ci yàllay kese, jaamu Yàlla, waaye nga ànd ak yar nag ak teggin, comme Yàlla ngi lay gis. Waaye bu la neexee sax nga jàng ci bépp waxtu, bépp waxtu rek baax na. Incha Allah foofu la ñuy am ak téere bi Masalikul Jinaan ba bii di ñëw, incha Allah. Su ko defee tey ñi ngi dugg ci li nga xamante ni moom mooy tadabbur. Tadabbur nag ci alquran mën nga ko def ci anam yu bari, waaye ñun tey dañ koy jël bi li nga xamante ni jàpp nañ mu ne moo ci gën a gàtt, moo ci gën a tuuti. Alxuraan yépp ay saar la, 114 saar yi ay aaya la, aaya yi ay baat la, baat yi ay xaraf la. Tey nag li ci gën a tuuti la ñuy jël benn xaraf bu ñuy wax waaw. Waaw boobu buñ ko toppee dañuy gis ne wa la, mooy ak e ind, dafay toftale. Waaye alxuraan ndekete boo fa fekkee waaw ci benn bërëb, mën na bañ a nekk waaw ci beneen bërëb. Loolu incha Allah la ñuy xool rek ci ñetti bërëb rek lañ lay jox, ñu xool ne waaw fii firi na fi lii, waaw fële firi na fële, waaye waaw feneen firi na fa leneen. Ayca, mës nañoo gis aay bi, mooy aay bi ñu gisoon te Yàlla doon ci araamal li nga xamante ni jullit mën na ko lekk. Auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Xurrimat alaykumul maytatu, Yàlla mu ne maa ngi araamal ci yéen, mooy verset suratul maida lañ nekk. Xurrimat alaykumul, verset 4, Yàlla mu ne araamal nañ ci yéen médd, waddamu ak deret, wala mul xinziir, yàpp mbaam xuux mën na ko lekk yow jullit. Wa maa uhilla li xayrillahi bii, lépp lu nga xam ne bañ koy rend dañ ci tudd keneen ku dul Yàlla. Wal mun xanixatu, li xoju dañ ko étouffé ba mu dee. Wal mawxuuzatu, li nga xam ne dañ ko wéq, dañ ko dafa recevoir coup, moo xam dañ ko weq. Rab yi boo xoolee ni ñuy dundee dañuy weqante léeg-léeg, wala nit moo ko dóor ba mu dee, kooku mën na ko lekk. Wal mutaraddiyatu, li daanu, wan natihatu, li ñu mbëkk, wa maa akala sabu, li nga xamante ni ndegment yi mooy rab àll yi ñoo ko lekk, illa ma zakaytum, ndare nag loo xamante ni gaawantu nga ñëw eggali ko. Wa ma zubiha ala nusubi, tel yi, xërëm yeeg yooyu lañ ca rendi mën na ko lekk. Wa an tastaqtimu bil azlam, dañ ko daan benn pratique la bu nekkoon ci biir jahiliya, dañ daan buñ daan séddale di ko defee ay flèche wantale, bu mu ci dal rek ñu ne yow yaay jël bee. Zalikum fisq, lépp ba benn baaxu ci. Al yawma ya'isa alladina kafaru min diinikum fala taxshawhum waxshawni. Bés ni ki tey ñi nga xamante ni weddi nañ, désespéré nañ ci seen diine ji, bu leen leen ragal, na ngeen ma ragal man mi. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Mottali naa seen diine, def naa ko muy diine ju nga xamante ni moom ngeen war a tànn. Fa man tura fi maxmasatin gayra mutajaanifin li ismin fa inna Allaha gafuru rahim. Lii ma tëral nii nag ci règle yii, te Sëñ Tuubaa wax ko léegi ne lu ñuy jëfee la, du rek lu ñuy wax. Képp ku nga xamante ni dafa loru xiif ba nga xamante ni sa xiif boobu moo la contraindre ci nga lekk yii yépp, mu ne amoo benn bàkkaar. Gis nga du islam de, l'islam dafa nekk diine ju nga xamante ni diine ju souple la. Kon ki nga xamante ni dafa loru mën na jëfandikoo yii, fekk du ci am benn bàkkaar. Waaw, biir aay bi yépp, aay bu gudd la, gis nañ fi 18 wa, 13 wa yoo xamante ni yépp man jambul ñi nga borom xam-xam yi ñoom gis nañ ko ci, waaye man suma bopp gisuma ci benn différence. Mooy atf la, tata bo lépp dafay topp même niveau ci interdiction bi wala boog ci wax ci Yàlla fi mu waxee ne fala taxshawhum waxshawni, ak li muy wax ne al yawma akmaltu lakum wa atmamtu alaykum ni'mati, gisuñ ci benn nivellement loo nga xamante ni am na wuute lu dul nivellement, gisuñ ko ci. Ah, kon jàppal ne 13 yi wa 13 yi nga fekk ci aay bi yépp ñoo bokk lan? Ñoo bokk ni même niveau, mooy ak wala toftal naa ca, toftal naa ca, toftal naa ca. Mun a wax ne bii moo gën a koy bii, mun a wax ne bii moo gën a suufe bii. Waa ndax wa boobu dinañ ko fekkaat feneen.
Ñu dem ci saar bi ñuy wax ida waqaati, suratul waqia. Yàlla nga fay wax di décrire àjjana ne yatuufu alayhim wildaanu muxalladuuna bi akwaabin wa abaariq wa ka'sin min ma'in laa yusaddauna anha wala yunzifuun wa fakihatin mimma yataxayyaruun wa laxmi tayrin mimma yashtahuun wa xurun ayn ka amsali lu'lu'il maknun jazaan bima kanu ya'maluun. Mu ne waa àjjana daf leen di wër ci seen biir àjjana, bu ñu fa nekkee, bu ñu fay dund, nañ fay dundee mooy de jeunes, ay éphèbes, ay xale yu ndaw yoo xamante ni du ñu màgg, seen âge dañ koy limité. Boo ko buggee comprendre, xoolal waa football ba, bu ñuy dugg si dafa am ay xale yu ñuy àndal, jeune. Waaw, mooy li ma doon wax rek keroog ci compagnonnage yu xale dafa am solo lool. Fexe ba xale di la wéttali. Victor Hugo mu ngi ko doon muslu ci benn poème: Seigneur, préservez-moi, préservez ceux que j'aime, frères, parents, amis et mes ennemis même dans le mal triomphant. De jamais voir, Seigneur, l'été sans fleurs vermeilles, la cage sans oiseaux, la ruche sans abeilles, la maison sans enfant. Mu ne moom kër gu amul ndaw xale, waaw, eggaguñ àjjana de, waaye fii ci àdduna sax kër gu amul xale, Yàlla na ko ci Yàlla musal ba musal ci ay noonam, musal ci ñëpp ñu nga xamante ni xam na leen ak ay frère am. Waaw, lii utewul ak Zakariya lam naa lam ñaanoon: wa Zakariya iz naada rabbahu rabbi la tadarni fardan wa anta xayrul waarisin. Waaw, lu jara ñaan la, yal nañu Yàlla may njaboot. Waaw, mooy jàppal ne daal kër gu amul xale mu ngi mel ni réew mu amul ndaw. Waaw, lii nag bu yeboo nga xam ne mooy li Occident gis ci Afrique. Occident lim gis ci Afrique mooy jeunesse bii moo ko jaaxal, jeunesse bii ak dynamisme bii animé jeunesse bi. Waaw, faw mu fexel la, waaye dara ni ñu ko waxee léegi rek ci Masalikul Jinaan, 20 milliards yi, al i'timaadu ala nafsi mooy solution. Nañ sukkandiku ci suñu bopp. Afrique na bëgg Afrique, nañ jàppalante suñu biir. Bu ñu ko defee rek dem, kenn duñu mën a fexeel, waaye il faut ñu jàppalante, solidarité, fraternité, amitié, nuñ ko mën a tuddee baax na, waaye nañ jàppalante rek. Ah, donc bu ma ñëwaatee ci Alxuraan, yatuufu alayhim wildaanu muxalladun bi akwaabin wa abariq, ñi ngay indi coupe ya, indi barada ya, wa kaasin min ma'in, indi kaas yo nga xamante ni dañ ko def remplir ko ci source ba, laa yusaddauna anha wala yunzifun. Lañ cay naan nag du métti seen bopp, waaye itam du leen mandiloo, du leen miirloo. Kon jàppal ne damaguñu àjjana de, waaye xam nga ne leneen li ñuy ñaan naan fii ci ñollu dafay am sada. Boo ko naanee da ngay miir, boo ko naanee sa bopp métti, boo ko naanee da ngay dem ba màndi. Waaw, àjjana nag loolu amu fa. Wa faakihati mimma yataxayyarun, ak ay fruits yoo nga xamante ni ci yu ñu tànn la, ñoom ñoo koy tànnal seen bopp. Wa laxmi tayri mimma yashtahun, ak ñamu, waaw, viande blanche, waaw, volaille, mimma yashtahun, dañ koy bëgg. Wa xuurun ayn, ak ay soxna yu rafet, ka amsali lu'lu'il maknun, mu ngi koy wax ne c'est comme des perles en coquille. C'est buñ la xoolee rek, buñ la xoolee rek. Waa, xoolal li ñaata wa lañ fi gis. Gis nañ fi 16 wa, six yoo xamante ni bokkut seen niveau, bokkut ak bële. Ma wan la ko rek pour nga gën ko dégg. Xale yi dañoo ñëw di wër, indi leen ay kaas, indi leen ay coupe ak ay cafetière. Loolu defe naa ne mooy naan. Ñu naan ko, duñ màndi, duñu tërëf. Indi fruit, indi yàpp bi, indi soxna ya. Waa, ndax lii lépp mën nga ko jëfandikoo fii anin waahid, d'un seul coup? Déedéet, da ngay jëfandikoo lii, teg ci lële, teg ci lële, teg ci lële. Moo tax wa bi fii summa la, mooy puis, après. Buñ defee lii, teg ci lële, buñ defee lële, teg ci lële. Ah, waaye nag lii science médecine moderne moo ñu ko woon tey bi ne moo corrigé ñun suñu habitude yi ñu amoon ci lekkin. Moo di ne gis nañ tey jii nii ko Alxuraan waxee kat, noonu lañ ko war a jëfandikoo. Ñi def diététique xam nañ ne nga jël sa fruit ba pare soog di ca teg sa plat de résistance lekk, loolu noonu lañ ko war a lekkee. Waaye ñun nag dañ tam tàmmoon dessert, da ngay ñëw lekk ba suur, indi soog di indi fruit. Waaye bu fekkee ne bëgg nga mu jëriñ la.
Ne ah, lii kat kon alxuraan waxoon na ko. Gis nga ko de, ñoom lépp luñ gis rek alxuraan waxoon na ko. Subhaanal xaaliq, alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Kon bo ci loolu incha allah moom laay def invitation, suñu tadabbur tey na nekk naka la Yàlla di décrire àjjana, te ñu ñaan Yàlla mu may ñu àjjana. Allahumma adxilna al jannata daaraka daara salaam. Mooy ci verset même surat bi, ida waqatil waqia, verset mooy surat 56 verset 10 ba verset 40. Defe naa ne une semaine war nañ ci mën a góorgóorlu ba def xoolaat ko. 30 verset warul bëri noonu ci mun gis. Te itam dafay neex boo koy xool naka la Yàlla bindee àjjana, naka la Yàlla di melalee àjjana. Yal nañu Yàlla may àjjana. Ah, su ko defee ñu avancé waat tuuti. Kon gis nañ wa e la woon, gis nañ wa mu nekkoon ak, gis nañ wa mu nekk summa après ñu nga taftal ka. Waaye gis nañ beneen aaya troisième niveau, wa boo xamante ni du firi loolu yëpp, dafay firi lan? Taxawal. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Yàlla subhanahu wa taala mooy wax jaam bakkan bi nga xamante ni gërëm na ko, mu ne ko yow bakkan bi nga xamante ni dal nga. Loolu fu mu koy waxee? Bu dee taxawee. Irji, dellul, ila rabbika, ci sa borom, radiyatan, mu lay gërëm, mardiya, nga gërëm ko. Yal nañu ko Yàlla may gërëm Yàlla, Yàlla gërëm la, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Fa duxuli fi ibaadi yi, nga dugg suma jaam yi, wa duxuli jannati, nga daal di dugg àjjana ci sa coobare bopp, ci sa teyu bakkan. Waaw, aay bi li ma jàng ni yépp, boo ko gisee benn wa moo fi am, waaye wa boobu firiwul wa yee ma gisoon, ñu gisoon léegi de, waaye wa bi mooy taxawal. Fa duxuli, na nga dugg, fi ibaadi, sama jaam yi, wa taxawal, udxili jannati. Loolu pour nga comprendre ko, nañ dem ci suratul Maryam, mooy surat 19 verset 85 86. Li nga njëkk a wax mooy yawma naxshuru almuttaqina ila arrahmani wafda wa nasuuqu almujrimina ila jahannama wirda. Mu ne bis ba nga xamante ni al muttaqina, al muttaqina, comme ni ko Yàlla waxee woon fële, wa fadxuli fi ibaadi, danañ pang, danañ jiital ñi nga xamante dañoo ragal Yàlla yépp, jëmale leen fan? Ca borom ba, ñu war a répondre ci, ñu wooye wuy ji borom ba, wafdan, groupe, ñoom ñëppay ànd. Al muttaqina wafdan mooy ñi ragal Yàlla yépp ñooy ànd def délégation. Wa nasuqul mujrimina, ñu daal di naka noonu itam conduire, jiital criminel yi yépp ila jahannama wirda. Waaw, foofa lañ leen di tuur, tuur noonu la ko waxee de, ila jahannama wirda. Te dina gën a leer léegi ci kanam incha allah. Ah, lu tax ñu lay boole ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo gëmoon? Parce que yaa ngi doon wax ne iyyaka na'budu, yow Yàlla kat man yow laay jaamu, wa iyyaka nasta'inu, yow Yàlla yow la ñuy sukkandikoo, yow la ñuy jaamu. Waaye ñaana woon jub pour sa bopp, yaa ngi doon wax ne ihdina, ihdina, Yàlla jubal ñu, as-siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Lii pour mu gën a leer, inna lil muttaqina mafaza hadaiqa wa anaba wa kawaiba atraba, boo demee ci suratu Naba. Waaye itam inna jahannama kaanat mirsada littaaxiina maaba laabisina fiha ahqaba. Donc ñoom ñëpp ñoo ci yem, lil muttaqina, littaaxiina, ngir ñi ragal Yàlla, waaye ngir ñi bewoon. Lu tax? Parce que al kufru milla waxida. Waaw, kéeféer moom daal bul jéem a sax différencier bii ak bëleeg, bëleeg bi nga fekk fii ak bi nga fekk bu tey beeg bu suba ak yëpp benn la. Waaye itam mbaax yëpp benn la. Buntu mbaax yi kenn mënu ko jeexal, waaye topp ci benn rek ba muy dëgg ci yow, Yàlla nangu ko, nit ñi nangu ko. Wa qul i'malu fa sayara amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Su ko defee Yàlla ne ah, kii daal mottali naa ko lu des. Kon pour mu gën a leeraat, ma ñëw ci wasiqa allazina auzubillahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ban saar la? Az-Zumar, verset 71 72. Yàlla ngi wax ne wasiqa alladina kafaru ila jahannama zumara hatta ida jaa'uha futtihat abwaabuha wa qaala lahum xazanatuha alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqaa yawmikum hada Qaalu bala walakin xaqat kalimatu aladabi ala alkafirin, qiila adxulu abwaaba jahannama xaalidina fiha fa bisa maswal mutakabbirin. Yàlla mu ne yawmal xiyaam noonu la ñuy pangee, noonu la ñuy conduire ñi nga xamante ni dañoo weddi woon seen borom, jëme leen fan? Jahannama zumara, comme ni mu ko waxee woon léegi, wafda, ñu nekk ay groupe. Hatta iza jaaw, ba ñu ñëw, ba ñu egsi fan? Ci jahannama, futtihat abwaabuha. Lu mu ci teg? Ñu ubbi, ñu fekk ñu ubbi bunti safara ya. Gardien yi ne leen: waaw, xanaa yéen amuloon ay yonent yu ñëw ci yéen di leen fàttali aaye seeni borom bi, waaye itam di leen fàttali, di leen ñaax ci ngeen bàyyi xel bis bii nii? Ñu ne ah kay, dëgg la de, waaye nag xanaa kay Yàlla moom lu mu wax ne yéeféer bi fa la jëm ci mbugal, wala dana ko dal ci mbugal, waaw, lu mu wax ne lii daal dina dal ci mbugal yéeféer bi, faw rek mu dal ko. Lii day moom moo ñu baatu Yàlla, moom moo kalimatu Yàlla, moom moo dëggu rek. Ñu ne leen kon kay bu dee loolu la, acca dugg leen ci bunti jahannama yi, fii nag ngeen di des. Ndaw wàccuwaay bu bon, ndaw wàccuwaay bu bon, ndaw wàccuwaay bu bon. Ñan ñoo ko moom? Ñi nga xamante dañ doon rëy rëylu. Waaw, mooy comme ni nga ko gisee tey jii rek. Li ma ci bëgg daal attirer sa attention mooy ida tashakalat alayka aya idhab ila aya uxra li tafham maanaa. Ha, ñu ñëw ci bi ci ñaareel bi. Yàlla ngi wax ne wasiqa alladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Xoolal aaya bi ci tegu, ci même saar la de. Ñu daal di conduire ñi nga xamante ni dañoo ragal seen borom, jëmee leen fan? Àjjana, zumara, ñoom itam mbooloo comme ñële. Xatta ida jaauha, bañ egsi ci buntu àjjana, wa pause, taxaw leen. Wa nekkatul bële de, nekkatul e, nekkatul summa, nekkatul ak, nekkatul mu tegu ci wa, taxaw leen. Futtihat abwaabuha. Waaw, mooy dafa am une grande cérémonie, xew-xew bu rëy bu war a am buntu àjjana. Bu ñu fa eggee, ñu daal di ubbi seen buntu ya. Wa qaala lahum xazanatuha, gardien àjjana ne leen salaamun aleykum. Waaw, ñu ngi leen di nuyu. Waaw, mooy entraînement bi ñuy def fii rek, ñu ngi commencé di wax ne salaamu aleykum, tibtum. Waaw, ñu ngi leen di ndokkeel. Fadxuluha xaalidin, dugg leen fii, amatul génn, amatul dee, ba abadan, yéen a ko moom, tey na leen, lew na leen. Waaw, pour nga comprendre wa bii nag, wa yudxiluhumul jannata arrafaha lahum. Waaw, fonctionnaire bi liggéey 60 ans mënul am kër, nga ñëw Yàlla di la dugal ci kër goo xam ne moo gën a yaatu àddina, garab ga ca gën a tuuti, tronc ba or massif la, 18 carats, lu mu bon bon. Waaw, waxuma la nag néeg yaag, ruisseau yaag, garab yaag, jardin yaag, lu kenn xamul, ak xurul ayn yi. Waaw, kooku buñ la waxul ne lii nii la, ba moytul di nga saalit. Waaw, moo di daal comme niñ koy waxee rek, buntu àjjana ñun ñëpp ay seer la ñuy doon, parce que xamuñ ko. Waaw, léegi-léegi rek kuñ jégle fii yóbbu la ci yeneen réew yi, ba moytul di nga xaw a réer. Waxuma la nag àjjana nga xamante ni Yàllaa jël temps am defar ko. Waaw, mooy daal foofa dafa am lu fay xew lu rëy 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 rëy, ak ay transformation yu rëy. Waaw, ba nga xamante ni di nga mën natabawwa'u minal jannati haysu nasha. Waaw, loolu pour nga mën ko du rek yow ñoxor xopp bi nekkoon fii, waaye déedéet. Ah, bu ñu Yàlla baaxee, incha Allah dinañ développer mawqif boobu ba nga xamante ni lan mooy xew buntu àjjana balaa ngaa dugg. Waaw, nga xamante ni il faut nga naan ci kaw sara, boo naanee dootoo feebar. Waaw, ne professeur fii de moom mënoo fa egsi, corona amul, corona amul, Ebola amul, chikungunya amul, benn feebar, paludisme waxuma la ko, amul yoo, amul dara. Moom daal foofa moom laa yasma'uuna fiihaa laghwan wala ta'siima. Kon lii gis nga ko nii, ni ma la ko waxee nii, mooy tadabbur alxuraan. Benn xarfi lañ jëloon, mooy li gën a tuuti wala li gën a gàtt ci alxuraan, muy wa. Gis nga fële ne ak la dafa àndoon, amul benn nivellement.
Amul benn lu nga xamante ni sutante na. Nga gisaat ko ne lii kat dañ ciy topp topp toftal, waaye nga gisaat ko fii, gis ne fii da ngay taxaw waqf. Lii nag boo deful tadabbur doo ko xam. Waaw, du dégg rek da ngay dégg arab de, waaye il faut nga dégg arab ba pare am taxaw taxaw settantal. Mooy li jinne yi doon wax rek, falamma xadaru qaalu ansitu. Bañ déggee alxuraan dañ ne taxaw leen. Ñu taxaw, mu ne déglu leen ko. Ñu dégg mu ne lan? Déglu leen ko ak seen xel. Noonu la ñuy dégloo alxuraan. Alxuraan noonu lañ koy jàngee. Moo tax mu ne idaa quri'a alxuraan fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ah, kon incha Allah foofu lañ koy yemal ba bii di ñëw, di ñëw rek ci semaine bi niñ ko dundee ak équipe bi nga xamante ni ñoom ñoo ko yore. Le coach, waaw, gis nañ ko, il s'est mis dans les habits d'un général de guerre, mi ngi def tournée. Abdoulaye Diouf Sarr, waaw, mi ngi joxe itam équipement. Waaw, loolu lu ñu rafetlu la. Ñu ngi félicité ñi mu àndal ñëpp, professeurs yi, docteurs yi, toujours en avant. Équipe bu santé yëpp, kenn mun leen a fàtte ci dara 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 dara. Ñu tudd rek docteur Seydi. Waaw, am na débat bu fii amoon itam ci début semaine bi. Dëgg dëgg débat la bu ñuy war a éviter. Waaw, professeur Seydi, c'est un grand responsable qui a fait un travail de terrain, ñëw livrer ko, wax ko, ñu bugg ci yëkkati coow. Déedéet, waaw, déedéet. Waaw, kooku moom kenn du ci ànd. Waaw, def na liggéey bi, livré na lépp, donc alhamdulilah. Donc je crois que niñ mettre terme à ce débat sax moom mooy le ministre de la santé en personne, moom moo defaat lim fi mu jaaroon, mu ngi fay jaar ba pare di yóbbuwaat. Waaw, loolu mooy fast track, macha Allah. Waaw, donc professeur Corona nee na fii ne moom ku ma bëgg a mën, il faut nga def fast track. Loolu mooy fast track. Donc le débat ñu éviter ko. Ngeen baal ma, dama fàtte mettre ko en mode avion, toutes mes excuses. Ah, ci biir la ma waxoon rek, ci moom lay waxaat, mooy les deux antilopes, ñaari kéwél yi ak gaynde ga la doon xeex. Donc professeur Corona, pour ñu gagner ko, il faut ñu bàyyi ci xel. Ah, nañ bàyyi xuloo bi. Kon transporteurs yi, waaw, ba léegi ñu ngi leen di tuumaal ak moto Jakarta yi. Waaw, mais defe naa ne force de sécurité défense yi ñu ngi ci gën a, ñu ngi leen di gën a bàyyi xel. Cheikh Diop génn na moom itam ci semaine bi CNTS FC, mu ne am na ñaari entreprise yoo xam ne ñu ngi fay dàq ay liggéeykat. Loolu dëgg du yoon. Waaw, première ordonnance bi nga xamante ni président jël na ko mooy préserver employé ak li nga xamante ni moom mooy liggéey, ñu bàyyi ko xel. Kon waa Satrec ñi mu tudd ak waa Soleil, dëgg dëgg dëgg, ñaari directeurs yooyu nañ ko bàyyi xel. Waaw, nañ ko bàyyi xel. Ñi ngi ñëw ci 1er mai bi. Defe naa ne 1er mai bu mel ni musuñ ko dund ñun ñëpp. Maa ngi ndokkeel waa ministère du travail, di ndokkeel travailleur yëpp, di ndokkeel surtout centrale syndicale yi nga xamante ni takkoon nañ ko jàppale état bi ci ñu amul benn revendication ren, waaye dañ ne rek ñun daal nañ xeex ak professeur Corona ba mu jógee fi. Professeur Corona war nga ñu bàyyi de. Ñu ñëw ci daara yi. Waaw, maa ngi leen di fàttali encore une fois ne daara yi njabooti Yàlla ñoo fa nekk, njabooti Yàlla ñoo fa nekk, njabooti Yàlla ñoo fa. Waaw, ku ci mën loo ci góor góor góorlu, sa bopp nga ko defal. Man jaa bil hasanati falahu ashrun amsaliha. Waaw, képp ku indi benn bu baax yow mal xiyaam, jàppal ne di nga am fukk fukk. Waaw, te nag wallahu yudaif liman yasha. Maire yi ñu ngi gën a góorgóorlu, leen gën a encouragé. Waaw, ku mel ni Talla Sylla moom, fu nit waxee ci maire yi war nga ko fàttaliku. Waaw, mu ngi ciy góorgóorlu lu mu mën, di togg, di yàkkal, di yóbbu, di defar. Yal na Yàlla fay ko, jazakumullah xayran, ak ñi mel ni moom yépp. Bonne volonté yi, maa ngi leen di fàttali ne fa fii daalika falyatanafasil mutanafisun. Fii de moo jar baatare dem ci daara yi nga xam ne tëj na leen, kenn dugg fa. Waaw, maa ngi gërëm intellectuel yépp ci réaction de tout bord nag, moo xam ñi jàngi woon arabe la ak ñi jàngi français. Numéro bi passé ñoom lañ koy jagleeloon, waaye gis nañ ci réaction yu rafet a rafet rafet. Mën naa ci tudd rek kenn, buggu dugg ma wax turam, waaye ancien gouverneur, le jeune retraité, mu ne moom lu mu bon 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 jàng na, liir na ci dundam 400, lu mu bon bon 400 livres, 400 téere, waaye bu ubbee téere bi du ci xam dara. Ba tax am na engagement boo nga xamante ni bu soobee Yàlla bés ni ki tey. Waaw, te itam loolu daf ko jaral mu yóbbu doomam ba mu mokkal alxuraan, bokk ci concours. Yàlla moom ko, Yàlla na Yàlla yërëm Cheikh Abdourahman, allahumma ighfir lahu warhamhu wa taxammadu bi rahmatika ghayril mahduda. Yàlla na Yàlla yërëm ko. Te itam lii lu mën a nekk la, ku ci nekk war nga mën a jël engagement ci alxuraan ne dinaa ko mën, dinaa ko mën. Waaw, ni ko gouverneur bii defee, ah, gouverneur à la retraite, Mu ne ma bu soobee Yàlla, waxuma ne dinaa ko tari de, waaye bu soobee Yàlla dinaa góorgóorlu ba liir ko Baqara ba Naasi. Yàlla na la ci Yàlla yombalal, Yàlla na la ko Yàlla yombal, Yàlla na la Yàlla yombalal ko, te Yàlla na Yàlla bëril ñu mel ni yow. Waaw, loolu rek bu dul woon yow rek doy na. Waaw, waaye nag na pour gën leen ñemeeloo alxuraan la rek. Waaw, alxuraan pour ñëpp la. Ah, su ko defee ku kitaabun kullu xarfin fihi sirrun wa mu'jizatun li qawmin yaqiluna. Maa ngi nuru borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Alaaji Mor Xadi ci kër Samba Ndaw. Aqulu qawli hada wa ufawwidu amri ila Allah wa astaghfirullah wa lakum li wa lakum wa jazakumullah wa salaamu aleykum wa rahmatullah.